Dal leen ak jàmm ci sunu chaîne njëriñu bés bi. Ñu leen di nuyu, di leen siyaare, di jégalu nag ci vidéo yi ñu gëj a dugal, mais tey di ñëw ci secret bi nga xamante ni dafa am solo. Tey ñu ngi koy laaj bëri na, tabaarkalla, macha Allah. Secret bi pour ñëpp ñi nga xamante ne dañuy def examen, muy bac bi wala BFEM bi. Secret bi nag daanaka joxe woon nañ ko sax ci vidéo yi nekk ci suuf, mais xam naa ñu ci bëri duñu mën a am temps de lire vidéo yi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf, moo tax chaque instant dañuy renouveler waat vidéo yi. Secret bi nag nekk na secret bi nga xamante ni maanaam si bic nga koy wax. Bu nekkee examen écrit la, si bic nga koy wax. Si bic bi ngay bindee, da ngay jënd bic bu bees tàkk, mais nag da ngay jàpp ba set nga julli quoi, parce que loolu yëpp si la bokk. Parce que nit moom, wax dëgg Yàlla, boo nekkee jullit, lépp looy wuti moom na fekk nga ànd ak set, nga ànd ak jàpp. Loolu daal la ñuy njëkk a digle. Après boo paree, nga boo jëndee bic bi ba pare, bala ngaa génn sa biir kër, boo julee fajar ba pare, da ngay jël bic bi, nga wax bismillahi rahmaani rahim, nga wax innahu min Suleyman wa innahu bismillahi rahmaani rahim, innahu min Suleyman wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Macha Allah, loolu ngay wax si bic bi ba muy 70 fois. Waaw, ba muy 70 fois, maanaam fukk ba muy juróom-ñaari yoon, fukk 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 ba muy juróom-ñaari yoon. Waaw, boo ko waxee ba pare nag, après da nga tëj bi, après nga ñaan Yàlla quoi, parce que nit moom examen booy dem da nga war a préparer wu bu baax a baax, parce que maanaam affaire examen mu xaw a doy waar, dafa xaw a doy waar de trop de trop. Mooy loolu ba képp nga xamante ne da nga si jublu rek, sa fit du dal. Mais incha Allah rabi, lii boo ko waxee, xam nga des fois sax fit bu dal, fit bi nga xamante ne dalul, mën na la ñàkk may li nga xamante ni moo di examen, parce que yow lépp li ngay def rek da ngay tiit, te tiit moom bokkul si li nga xamante ni moo di ngay jàmbaarloog dara pour mën a am ndam. Tiit moom bokku fa. Boo tiitee rek daanaka mën na la gàllankoor. Gàllankoor boobu nag la ñuy bañ, mu taxit loolu noonu bépp képp bépp nit bu ko wax, incha Allah rabi, Yàlla dina la dimbali. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla dañ koy teg ci loxo Yàlla, parce que tamit Yàlla moo ñu sàkk ñëpp pare, maanaam wax ne kenn ku nekk lii lañ lay jagle. Nag ñun nag, wax dëgg Yàlla, comme que Yàlla jagle nañu xam-xam, léegi ñu ne nañ ko sédd ak yéen, parce que ñu ci bëri pour ñu maanaam pour ñu am li nga xamante ni moo di examen day xaw a doy waar, day xaw a métti. Moo tax ñu def vidéo bi nii pour maanaam dimbali leen si côté boobu noonu. Ngeen di wéy di abonné si chaîne bi nag pour ngeen bañ a manqué benn suñuy vidéo.